عليه صلاة الله ثم سلامه، إذا مت في الفردوس نلت مقيلا. جمعت وجودا هيبة وجلالا.
Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokku internet yi Xambi Rap Music TV, dellu suwaat nañ ak yéen seen darsu tafsir alquran ni ñu ko baaxoo di ko defee bët bu set ci weeru koor gi. Ku ko bëgg a suivre na daw abonné ci page bi, incha allahu njëriñi kese ñoo fa nekk. Di ko like itam te di ko partager, incha allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتل لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تعطي لنا بظفره. يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. Lu ko wasal wàcc na bi nga xamee na leen ci saxaaba yi ñu ngi doon laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko laaj, di ko laaj ba di ko tanjamal, maanaam di ko sonal ci laaj gi, laaj laaj yi ëppal. Mujj si nag ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di mujjee mer ca loola ba di wax naan: da ngeen di laaj, laaj leen ma rek, laaj leen ma, laaj leen ma. Wallahi fii ma taxaw nii kenn du ma laaj ci dara loo fii ma taxaw nii te tontu ma la de. Lépp lu ngeen ma laaj rek tontu baa ngi taxaw di leen xaar, laajte leen de. Benn waaye daal di jóg taxaw ku ñuy wax Abdullah ibnu Xusaafa daal di taxaw, mu ne moom dafa bëggoon a xam ndax Xusaafa mooy baayam am déet, ndax dañ ko daan wax naan kon Xusaafa du juru ko. Ba mu laajee yonent bi loolu na, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko: kan mooy sama baay? Yonentu daal di ko tontu na ko: Xusaafa mooy sa baay. Keneen daal di, keneen del daal di jógaat moom it, mu laaj yonent bi ne ko: an sama baay? Yonentu daal di ko tontu ne ko: sa baay nga safara de. Omar nag bi mu xamee ne yonentu dafa mer ci laajte yu bëri yooyu noonu ak laaj laaj yi maata yooyu nga xam ne daanaka jëriñu dara. Omar bi mu yëgee ne, bi mu xamee ne yonentu nii muy def nii dafa mer, ci la Omar daal di sukk ci ronam daal di ko jéggalu. Omar daal di sukk ci ronam, ñu ne: ñun dey gërëm nañ Yàlla muy suñ, mu nekk suñu borom, Islaam mu nekk suñu diine, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu nekk suñu yonantu. Dootuñ la laajati dara ci loo xam ne daf lay merloo de. Wax nañ ne itam beneen waaye itam laajoon na ko ci ba muy wax ci mbiram aj, ne Yàlla farataal na ci yéen aj, na ngeen aj. Benn waay bu ëppal taxaw ne, mu ne ko: xanaa kon at mu jot dañoo war a aj? Yonentu daal di noppi ca loola wa tontuwu ko. Waa ji tontuwaat, laajaat ko même laaj yi ñetti yoon, na ko: xanaa dañoo war a aj at mu jot? Yonentu daal di tontu na ko: li ma leen bàyyiloo bàyyi leen ko. Su fekkoon na damaa tëboon rek, damaa tëboon wax waaw, kon su boobaa at mu jot kenn ku ci nekk ci yéen at mu jot dafa war a dem aji, te dafay war te du ngeen ko mën. Su ma leen digalee dara, suñ leen digalee dara def leen ko rek seen kéemtalaay kàttan. Suñ leen teree dara itam na ngeen ko bàyyi de. Yàlla farataal na, Yàlla daganal na ay yëf, ñi xam ko nañ ko jëfee. Xaraamal na ay yëf itam, ñu xam ko nañ ko bàyyi. Nopp na ci ay yëf, du na da koo fàtte nag, waaye ngir oyofal ñu, ngir dimbale ñu. Te itam buñ gëstu lan moo nekk ca ginnaaw loolu, am na yoo xam ne Yàlla waxu ci, def koo def ci maandu, du ñàkk koo xam, waaye ngir dimbale nit ñi, ñi nit ki yenn yi nga xam ne moom doomi aadama bu koy def mën na koo bañ a tey, te boobaa nag loolu Yàlla mën na koo jéggal, du ci xam dara. Loolu yooyu noonu soo ci nekkee di ko gëstu nag yaa teg sa bopp coono de. Bépp mbir, lépp loo xam ne lu ñuy tudd la, am na lu ñuy xaraamal, am na lu ñuy daganal, waaye li nga xam ne Yàlla da cee noppi nag moom mooy def ñu koo jéggal rek de. Moom la Alquran di nettali fii, mu ne: yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm Alquran, laa tasalu, bu leen laaj, an asiyaayin, ci ay lëf, in tubda, yoo xam ne feeña, buñ ko feeñalee, lakum, ñeel leen, te suukum, ngeen sonn ca de. Su fekkee ne li ngeen di laaj, laajte yi ngeen di laajte, buñ leen ko waxalee ba mu leer, su boobaa coono ngeen cee jëlee de. Kon na ngeen bañ a laajte yenn laaj yoo xam ne da ngeen teg seen bopp fitna, moo gën de. Wa in tasalu, ngeen laaj ngeen nag, anha, walis loola, walis leneen, Ci loo xam ne bu Alquran waxagu ci. Xiina yunazzilu alquran, waxtu jëm ba jëm ja ba nga xam ne waxtu Alquran mu ngi wàcc ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tubda feeñe ko lakum ñeel leen de. Su ngeen di laaj la, na ngeen laaj loo xam ne lu laajaabul la, maanaam laaj loo xam ne doo xam ne laajoog lor la, te itam di ngeen ci jëlee fitna de. Ndax laaj loo xam ne su leen ko expliqué mu doon fitna ñeel leen, amul njëriñ de. Afallahu amaan na bi, afallahu jégal na Yàlla anha ca loola, ci laaj yooyu ngeen di laaj, Yàlla baal na leen, baal na leen loolu, waaye bu leen ko defati de. Wallahu Yàlla gafurun aji jéggal laa koom la ñeel ay jaamam yëpp. Xalimun, xalimun aji ñewente mu la, ku lewet la de ñeel ay jaamam de. Li tax nag borom bi di ko tere jullit ñi pour ñi laajte yenn laajte yooyu noonu, nga xam ne daanaka di laaj nit ki tiim borom xam-xam wala tiim sama yonent di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj, di ko laaj bam xaddi ci laaj yi, te lu ngay laaj sax xam nga ne la amalu la benn njëriñ, wala itam da nga koy laaj rek pour daaneel ko wala pour xeeblu ko. Ñi ko daan def ñan la? Lu tax Yàlla tere ko jullit ñi? Mu ne qad saalaha, laajoon na mu ko, qawmun ay nit, min qablikum sa njëkk ñi ki yahudi ak nasaraan yi ak ñu mel ni ñooñu dañ daan laaj seen ak yonentu, di leen laaj, di leen fatt. Yow yonentu diw, yow Muusa, ñaan laajal sa borom nangam, Eesa waxal sa borom nangam. Ba ñooñu sax seen yonentu mere leen, ñi ñu soppi leen, alag leen, ñu soppi leen leneen, niki niti Eesa yi ñu soppi leen ay golo ki mbaam xuux, ak ñee ñi ñu soppi leen leneen yu gën a bon yooyu de. Te danañ ci ñëw. Buur nag moom Yàlla moom tere nañu loolu pour ñu bañ a bokk ci ñooña, bañ a niroog ñooña. Mu ne loolu buñ ko def de, bu ñuy laaj daal nañ laaj loo xam ne lu mat a laaj la, loo xam ne nag matut a laaj, su boobaa bu ko kenn laaj de. Mu ne qad saalaha, laajoon na mu ko, qawmun ay nit, min qablikum sa njëkk, summa asbaxu, topp ñu mujj nag kaafiriin di aji weddi biyaa ca loolu de. Ñi leen jiitu woon dañ daan laajte, laajte ak maa tey ba di laajte, di laajte sa suñ laajee loolu, buñ leen ca tontoo rek, wax leen njëriñ la ca nekk, ñëwal ba ko weddu ko de. Buur mu ne maa jaala Allahu, deful moom Yàlla ci sharia gi, min bahiratin, ci loo xam ne moo ci loo xam ne ci wàllu xërëm yi doon jaamu doon ko, gëlëm yi doon jaamu doon ko def ay sarax jëm ci xërëm yi. Wala saayibatin, du càggee nag itam seen bokkaale woogu, wala wasilatin, du càggee nag tamit gëlëm yi nga xam ne moom lañ daan jël, daan ko xett, daan ko def yu ñaaw yooyu de. Wala xaamin, du càggee nag ak itam seeni neefere yu demee noonu de. Mooy mun a yooyu yëpp Yàlla dindi na loolu, loolu bokkutu ci de. Walakin, waaye, walakin alladina kafaru, waaye ñi nga xam ne nag wedd nañu Yàlla, alladina nga xam ne kafaru, wedd nañu Yàlla, yaftaruuna, danañu duutal, ala Allahi, ci Yàlla, kaziban, ay ner de. Ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla nag, ñoom yemu ca di fenal Yàlla itam, di wax loo xam ne, di daganal loo xam ne daganut, di xaraamal loo xam ne xaraamut. Loolu ñoom ñoo koy def de. Wa aksarum, gën caa bëri ci ñoo ñuy def loolu, di daganal loo xam ne daganut, naan suñ baay ñoo ko daan def ak suñ maam ak suñ nangami, bëgg koo boole ci diine. Mu ne ñooñu noo ñuy def, ñoon dañuy fen rek. Wa aksarum, gën caa bëri ci ñoom, laa yaqiluuna, xel wuñu, ñooñu amuñ xel de, xamuñ sax fu ñuy teg seen tànk de. Wa iza qila, nam ooyof nañ leen, lahum, ñeel leen, taalaw, kaay leen, ila ma anzala Allahu, ca la xam ne Yàlla wàccee na ko ci yonentom bi, wa ila rasuli, jëm ci yonentom bi, li nga xam ne Yàllaa ko wàccee mu jëm ci yonentom bi, niki ay attee lu dagan ak li xaraam. Xaalu, ñu ne xasbuna, doy nañu, ñun lu ñu soxlawuñ loolu, doy nañu, maa wajadnaa, lañ fekk, alay, ci moom, abaana, ay baay suñu de. Ñu ne lu ñu suñu baay bàyyee woon ak suñu maam yi si seeni diina ak seeni sharia, loolu rek lañ doyloo, leneen lu ci topp lu yonentu di oote seen yoon nekku ci de. Buur mu ne, awalaw kaana, bu fekkoon ne doyoon na leen, awalaw kaana abaahum, fekkoon ne doyoon na leen seeni baay, li seen baay bàyyi woon ci diine, ci seeni diine bokkaale yooyu ak jaamu xërëm, laa yaalamuuna, kon duñ xam shay'an dara, wala yahtaduuna, kon duñ dégg te kon duñ jub de, duñ jub dem nekk ci yoonu dëgg de. Mu ne loolu moo tax ñu ne diine ak baay, maanaam nit ki sama baay laay roy, sama baay laay roy. Dañuy wax naan ñu ne kuy wax sama baay laay roy, Yàlla na fekk diine ak baayam jooju baax. Ndax su fekkee ne baayam ne nekkoon na ci diine ju baax, ni ki ñun ñii, ñun doomi jullit ñi, su boobaa sant Yàlla la, ndax suñuy baay réeral lañ ñu. Su fekkee ne nag suñuy ñenn ñi seeni baay ñoom Ci yeneen diine yoo xam ne diine ak réer la ci lañ nekkoon. Su boobaa itam bu ñu réeree seen baay yi ñoom ñoo leen réeral, ndax doom bu juddu rek ci yoonu baayam lay nekk, ca lay aw de. Ci yoonu baayam la baayam nekkoon rek loo la ca lay aw de. Lu dul ñu néew ñoo xam ne Yàlla jubal na leen, ñu topp li Yàlla digle, bàyyi li Yàlla tere de. Looloo tax yonent ne woon na ne kullu mawludin yuladun ala fitrati fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yumassiraanihi aw yunassiraanihi aw yumajjisaanihi. Yonent nee na mun a képp ku juddu rek mu ngi juddu ci diine lislaam, waaye nag environnement ba muy dund ak ñay nekk ay waajuram, su fekkee ne yaa fekkoon ay waajuram di nekk ay yahud, ñi def ko soppi ko mu doon yahud. Su fekkee dañoo fekkoon ay waajuram nekk ay nasaara, ñi fekk ko mu ñi def ko ay nasaara. Su fekkee dañoo nekkoon ay majuus itam, ñi def ko majuus wala mushrik de. Moo tax diine baax Yàlla na fekk diine joo nekk diine ju baax de. Yaa ayyuha alladina amanu, yéen gaa yi gëm Alquran, aleykum, war na ci yéen si ngeen wattu, anfusakum, ay bay bopp seen de. Yéen jullit ñi, wattu leen seen bopp, te itam ngeen fonk seen bopp, te ngeen jéem a jóg ci lu ko baaxal de, di baaxal seeni jëmm ak di jaaxal seeni bakkan ak lu leen di jëmale kanam de. Laa yadurrukum, loruti mu leen, man ka nga xam ne dal la réer na mu, izaxtadaytum, nem jëm nar naa jóg pour jubal leen de. Amul kenn ku leen mën a ko, kenn du leen mën a lor ci koo xam ne dafa jóg naa daf leen di jubal de. Loolu li ko waraloon nag, ñeen ci wàllu ahlul kitaab ci Saalabata Alxisni dafa laajoon yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu na ko digleel lu baax te ne tereel lu bon, ba nga xam ne ku nay sax, ku bu la déggee sax topp la ba mën a bàyyi nayam googu. Ku itam koo xam ne dafa toppee ba toppam bànneexu bakkanam, bu ko déggee sax bàyyi loola. Koo xam ne itam àddina dafa doon def njeexital ci moom, bu ko déggee bàyyi génn ci dëddu àddina. Itam koo xam ne da daan yéemu rek, bu déggee loolu itam mu changé loo, mu bàyyi loola, di yéem boppam, di faa boppam. Su boobaa nag yow loolu digle lu baax war na la de. Mu ne kenn warul noppi ci digle lu baax, kenn warul noppi itam ci tere lu bon, ndax digle lu baax ak tere lu bon loolu ñëpp la war de. War na nga wax ko yéefar yi, nga wax ko yahud yi, nga wax ko nasaaraan yi, ñoom ñëpp war nga leen nga wax ko, ak sa mbokku jullit sax bu xawee sàggan nga jubbanti ko de. Moo gën nga bàyyi ko noonu rek, nga gën nga koy seetaan de. Ilallaahi, jëm na ca Yàlla, marjiukum, delluwaay seen, marjiukum, delluwaay seen, ilallaahi, jëm na ci Yàlla, jamii'an, mboolem seen de. Da ngeen xam ne seen delluwaay ëllëg ba keroog bés penc, yéen ñëpp ci borom bi ngeen di dellu de. Fa yunabbi'ukum, tamu xibaar leen, bi ma kuntum, te ngeen la ngeen nekkoon, taamaluuna, di ko jëf de. Bu boobaa nag Yàlla dina leen xibaar te la ngeen nekkoon doon ko jëf de. Yaa ayyuha alladina amanu shahadatu baynakum ida xadara ahadukumul mawta. Wax nañ ne mooy aaya bi gën a naqaree i'raab, bi gën a naqaree firi itam ci maana ak i xikam. Waaye li ko tara li ko taxawaat ci nag, wàcc na ci Tamimu Daari. Tamimu Daari ci la wàcc ak Xadiya ki mbokkam. Ay nasaraan lañu woon, nekkoon ci diina nasaara, dañoo tukki woon jëm Saam, ànd ak ki leen di tegtal yoon muy Amru Ibnu Aasi ak sami. Amru Ibnu Aasi moomu moo leen doon tegtal yoon bi. Bañ demee ba ca diggu yoon ba, kenn ci ñoom daal di feebar. Mooy ke leen doon tegtal yoon ba daal di feebar, mu bi daal di bind nag, bind leetar, daal di def ci, mu ne bagage yi ma ànd ak loon ku ñuy wax, mu ne bagage yi ma ànd ak loon am na ku ñuy wax koo xam ne moom moo ko war a jël si. Mu ne su fekkee ne man dee naa fii, su boobaa nag da ngeen jotal marchandise yooyu, bagage yooya, pour borom mën cee jot de. Ba nga ko defee nag, kooku daal bind leetar bàyyi ko ci, bàyyi ko foofu, te fekk bind la la nekk ca biir bagage yëpp. Ndekete ci biir bagage ya am na ay ndabu urus, ndabu urus am na foofu noonu, loo xam ne toll na ci 300 ci kilo ci wàllu or, ak ñu loolu la waa ji dénkaanoon ak yeneen i bagage. Ñam ko dénkoon nag mooy Tamimu Daari ak Adiya moomu. Ñi wëlbatiku daal di jaay loolu, ñu jaayee ko ci 1000 dinaar de. Ñi daal di séddoo ko nag. Bañ ko séddooyee, bañ ñëwee ba ci Medina, kañ war a jébbal bagage it mooy Amru. Ñi daal di uññitee ubbi lettre bi. Ba mu ubbee lettre bi nag, mu daal di liir. Ba mu liiree moom, ba mu jàngee lettre ba nag, ci la gis ne waa ji bàyyi nee na bàyyi na fi Ndabu wurus loo xam ne toll na ci 300 ci peese ci wàll 300 kilo ci diisaay ci wàllu wurus. Mu laaj leen, mu ne waa léegi ki nga xam ne moom dafa woon daf cee bàyyi ay marchandise ak i bagage njëkk balaa muy dee, te ñun gëstu nañ bagage yi gisuñ ci loola. Ñu ne ah, mu ne ko ñun day wàccuñ benn yoon ci marché te itam taxawuñ fenn. Mu ne amaan na kon ba mu tax ba mu tëddee feebar ci la ko soppandiku ci lenn ci alalam jëfandikoo ko. Ñi daal di xool, bañ xoolee nag gis ne loolu amut. Aaya ba nag ca la daal di wàccee, fekk tamit mu ngi seen biir nekk na ñoom ñoo ko jaayee 1000 dinaar. Ñi ku ci nekk rek daal di séddoo 500 dinaar de. Aaya ba te la wàccee nag, mu ne yaa ayyuha allazina amanu, e yéen gaa yi gëm Alquran, shahadati baynakum, shahadatun nga dana mu seede baynakum diggante seen, iza xadara nam teew na ahadukum kenn ci yéen almawta dee, iza xadara nam teew na ahadukum kenn ci yéen almawta dee, xiina wasiyata waxtu ba mu fa bàyyee dénkaane ga, isnaani ñaar, zawal adli way maandu, aw aaxaraani wala ñeneen itam min xayrikum ci ñi di ñeen de. Su boobaa nag ñaari way ñi leen war a seede koo xam ne dee nekk na ci yéen mooy ñaar ñi maandu wala ñeneen ñoo xam ne ay jullit nañ ñu mel ni yéen de. Su boobaa ñoom ñoo war a àtte tamit mu daari de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Incha allahu bu ko defee ay continuer ndénkaane gi nga xam ne xew na ci diggante, dénkoon nañ ko Tamimu Daari ak Adiya moomu, moom la ñuy continuer leeral googu nga xam ne Yàlla wax na ci ay leeral yi biir, nga xam ne sax sababu aaya boobu moo waral Tamimu ci la tuub nekk jullit. Ku ko bëgg a suivre na ñuy topp ci chaîne YouTube bi ci Xàmmee Rap Music TV. Di leen jox dig daje suba incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.